Ministre au conseil président Arona Coumba Ndoffène Diouf moo leen di may seen émission Ndogu Baye Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateur site internet bayfalgui.org, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag tey ci samedi ji ci première Ndogu Baye Fall. Danañu ànd ak yéen ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général kulu Baye Fall. Danañu ànd ak yéen ci jumaay Touba ji, waaye dinañu ànd ak yéen ak waa Daaru Xafoor, dëkku Maam Saliou Fall. Ba tey dinañu ànd ak yéen ci Touba Baye Ndiaye, waaye duñu yem foofu, danañu ànd ak yéen ak waa Touba Guy Ngeen, maanaam waa kër Serigne Ibra Yacine Fall, jëwriñ ji di Serigne Ngagne Fall. Bu ñu jógee foofu nag, ñaareel vidéo bi dinañu ñëw ak kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Lépp tey jii ci benn fanu koor, tombeek samedi 25 ci weeru avril ci atum 2020. Kon mbokk yi, ñu seetaan reportage ak image yi ak kàddu yi nga xam ne mi ngi tukkee ci Ndogu Baye Fall édition 2020.
Actuellement fi ñu nekk nii, ñu ngi kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall. Fii ngeen di jàkkaarloo ni mooy kër xalif général de Baye Fall. Ok, actuellement nag fii nag buñ fi masaan toll tembe tembe tembe, fii yëpp kenn du fi xaj, kenn du fi xaj, fii yëpp kenn daawu fi xaj, fii yëpp mbooloo la daan doon. Ngir wan leen ne leen liggéeyub Serigne Touba bi, Serigne Cheikh Jëmb Fall fas na koo yéenee yut Sëñ Muntaxa mi Serigne Touba. Te loolu it nanu bàyyi xel ne incha Allah dina am. Li sëriñ bi bëgg mooy ni jamono bi doxee mu ànd ak doxinu jamono boobu. Jóge nañ léegi kër Sëñ Modou Ablaye Fall, gis ngeen ko, mbooloo nekku fa. Dem nañ kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall, ku ne xam na la fa daan dajee ci ay junni junni nit. Dem nañ jumaay Touba, kenn daawu fa xaj. Li commencé kër Sëñ Thierno Diouf Lambaye di 28 ba keroog ngay àgg station Daaru Xodoos, ba keroog ngay dugg noonu te liy juga kewe bi, lu wër jumaa ji kenn daaw fa xaj. Léegi nag barab yooyu yëpp wër nañ ko, nemmeeku ko, gis ngeen la fa ne. Kon nag nanu xam ne li nga xam ne moom la Baye Fall yi def, ñi nga xam ne dañoo jël seen bët di xool ngir bëgg luñ commentaire wala luñ wax, ñoom mën nañoo téye seen gémmiñ te gëmmu seen i bët te dem xool leneen wala ñu waxee leneen. Loolu laa waxoon danañ ko leeral. Léegi nag incha Allah ñu ànd ak yéen di leen wax ne kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mbir maa ngi nii, gis nga ko ni, yaakaar naa ne fuñ ne kër xalif général Baye Fall, ki nga xam ne moom moo yilif njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, nga xam ne tey fii ay jëwrin, boo xoolee waa kër Serigne Modou Ndiaye ñaay, waa kër Serigne Ndiaye Rokhaya, waa kër Serigne Yaram Mbaye, waa kër Serigne Ibrahima Ndioum ak waa kaddu yi, waa kaddu Jaañ yi, waa kër Serigne Ndiaye Rokhaya, waa Mbodiène yi, yoo xam ne seex bu nekk li nga yor ci mbooloo ay téeméeri téeméeri nit la. Fii daaw na fi xaj. Kon nag loolu nag li ko waral muy excellence président, ñu ngi koy def au passage, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, di ñaan feebar bi mu bëgg mu jógee ci réew mi, sunu borom jëli ko fi. Waaye di ko wax nag Baye Fall jàppale nañ ko ci xeex bi muy xeex, ak lu waaye mën a wax, Baye Fall jàppale nañ ko ci xeex bi muy xeex, parce que Baye Fall ki nu am mooy sunu kilifa di kër xalif général de Baye Fall, te kër gaa ngi nii, ndigal laa ngi nii, kenn gisu fi dara. Kon nag nanu jàpp ne kon fii moom alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi jëfee ndigal li nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa joxe tam jaar ci président ngir bëgg ñu wàññi ndaje mi. Wàññi nañu ko. Léegi nag li des mooy kon nag ñu continuer li nga xam ne moom mooy yitte yi, togg togg yi, def ko ay oto yut ko sëriñ bi. Baye Fall bu nekk nag na dugal addiyam, su dugalugul addiyee na dugal addiyee, ndax loolu mooy ndigal. Baax na, jaayeen jëf Baye Fall, jaayeen jëf. Xam ne Yàlla def na say kàddu du bari ndax day kàddu yi sëriñ bi, waaye nag tey bu dee première koor ñu ñëw fekk kër gi mel nii te kenn daaw fi xaj, bëgg nañ nga sànni say kàddu ba leeral mbokk.
Waaw, sëñ Maxtaar, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal sa borom defal leen tawfiq. Yaa ngeen jëf. Waaw, liggéey bi ren ni ko sëriñ bi defee mooy da koo décentralisé. Décentralisé boo ko déggee mooy séddale ngir tawat bi nga xamee ne dafa lëmbe àdduna, ñëw ci réew mi ba dugg ci biir, ñuy wax ni dugg na ci biir dëkk bi. Sëriñ bi, Sëñ Muntaxa, yeesalaat liggéey bi. Kon sëriñ bi la muy def rek mooy sartanteeg moom nitu nguur, sartanteeg la ñuy wax ni matuwaay yooyu xam ne bu ñu ko jëlee dana baax ci dëkkuwaay bi, dana baax ci dongo yi, dana baax ci ñëpp, te du tee li mu bëgg a defal sëriñam dana ko def. Moo tax sëriñ bi ren mu fas yéene rakki boppam yi nga xamee ni dañoo séq na moom liggéey bi ak doomi boppam yi ak seex si mag si nga xamee ni 20 cin moo daan tàkk ci kër gi. 20 cin yooyu dañ fay bàyyi ñetti cin, 17 yëpp mu séddale ko mu génn. Ñooñee nag kenn ku ci nekk la la sëriñ bi daan jox, ganaar yeeg ba ci pombiteer yeeg soble yi ba ci xorom si, lépp jox na leen ko. Kenn ku ne da ngay Sëriñ bi noonu la ko sëriñ bi defee. Ngir loolu yëpp sëriñ bi dafa bañ mbooloo mi daje fi. Comme dañoo wax ni daal dafa mel ni tawat bi mbooloo ngu daje lay bañ. Waaye nag sëriñ baa ngi sant rakk boppam yi, moo ngi sant taalibe boppam yi, moo ngi sant seex si, moo ngi sant bonne volonté yi. Donga yi nga xamee ni nag ñoom sëriñ bi sant na leen, wax dëgg Yàlla jëfe leen ndigalu sëriñ bi. Ndax boo xoolee ñu ñëw, mboolem ko fi ñëw, ñëw nga fi tey jii. Li nga xamee dañ ko sartanteeg moom lépp muy masque yi, sëñ bi sant leen ak cadre hygiène bi ak maanaam kotol ak saabu, lépp rek ci pour bëgg matuwaay yi nga xamee ni wax nañ ko, ñu defee ko ni ko sëriñ bi waxee. Kon nag da nga daan gis kër gi daan fees dell ay nit, waaye ren gis nga ni mu demee, te teewul li ñu bëgg a defal sëñ Tuubaa def nañ ko. Kon ndigal daal mooy li am solo. Sëñ Mbay Jaxate nee na am kilifa mooy lu am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku amul wéer waaye nag yomb bu ma la ñu sëñ bi sant daal def nañ ko, waaye defee nañ ko noo xamee ni sëñ bi li mu bëgg am na ko, jëm na ci sëriñam te jotaluñu ko, maanaam xëttuñu ay charte. Kon jërëjëf sëñ Maxtaar.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maxtaar.
Maam daal premier jour bi daal seen xel dal na ci nii, bu ñu continuer lépp dina mat.
Waaw, bis bu njëkk bi li nga xamee ne dogal na ko te kumte daan jot, te kumte mu saan jot, dafi daje ci 1000 doomu aadama ak ci topp daan nañ fi daje. Ñu xool nombre nit fi daje ren, xam nañ ni buñ ko continuer nii suñu xel dana gën a dal, te li ñu bëgg dinañ ko def. Te wax dëgg Yàlla daanu sartanteeg charte yi nga xamee ne moom lañ joxe. Am nañ ci yaakaar, ñoo ngi gën a sensibiliser nit ñi, di waxtaan ak ñoom ak di leen leeral yëf yi mis, maanaam ngir ñu dégg bu baax a baax, xam ni maanaam liggéey bi mën nañ koo def, waaye dañuy sartanteeg yoon nag. Liggéey bi mën nañ koo def, waaye dañuy bàyyi xel, ndax xam nga set set moom boo ci wooyee Baye Fall yi, ñun loolu Cheikh Ibrahima moom daanaka moo ko njëkkee, ndax jamono ya muy nekk Ndar daana dox ci mbedd yi gis fa barab bu taq, mu laabal ko ba mu set, def ko addi Sëñ Tuubaa. Kon loolu suñu doxaatee bañ naan tawat dafay dugg te set mooy li gën, kon loolu dañu see fekkoon daan ko def ba defee ko noo xamee ne sax dana kawe njort, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi fas daal ci njëlbéenu liggéey bi ci doole Cheikh Ibra Fall mi ñu liggéeyal ak Sëñ Tuubaa man koy joxit, tawat bi Yàlla na ko sëriñ bi dàq mu dem, bu génnee Sénégal yi dina génn ci àdduna, ndax jullit ci Yàlla yëpp fu ñu nekk, benn jullit bu amee lu ko naqari, jullit yëpp am nañu leen naqari. Benn jullit bu tawatee, jullit yëpp tawat nañu. Kon ñoo ngi ñaan nag àdduna bépp Yàlla na fi sama borom wàccee jàmm te tawat bi daal di fi jóg rek ba faw ci doole Cheikh Ibra Fall. Jaajëf sëñ.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon ñu dem ànd ak waa kër Serigne Ibra Yacine Fall.
Ñëw fii nag nga xam ne mooy kër xalif général de Baye Fall, fi nga xam ne fi la gaañi di naanee. Kon waa Baye Ndiaye ñoo nekk noonu di ñëw, waa Baye Ndiaye. Ñii ngeen gis, kenn ku nekk ay junni junni ci ay nit ñoo topp sa ginnaaw. Kenn ku nekk da daan ñëw ak sa mbooloo ci kumte yi. Gis nga ko nag tey, kenn ku nekk juróomi nit rek ñoom lañ délégué ngir ñu ñëw fi nga xam ne ni mooy kër xalif général de Baye Fall. Gis ngeen sëñ Omar Doumbouya ak sëñ Maguette ñu ngi nekk ci biir.
Kon xam naa dañuy ànd ak waa Touba Daaru Xafoor, dëkku Maam Saliou Fall, ginnaaw bi ñu dajeek ñoom ci jumaay Touba.
Ñoo ngi si sant suñu borom bi bu baax, di ñaan suñu borom bi mu dàqal ñu si lépp luy lor, mu dindi si lépp lu ñuy ñeme ba ëllëgee ñu mën a teewee neneen nañ ko daa teewee. Te kàttanu Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saliou.
Sëñ bi, nu ngeen ñëwee, maanaam da ngeen a Waaw.
Ñu ñëwee Ni sëñ bi diglee rek.
Waaw.
Maanaam indi kumte yi, boole ko tuuti nit yoo xam ni ñu mënoon ñàkk bañ a ñëw rek. Ñoom ñoo ñëw si teew si. Ndax loolu la sëñ bi soxla, moom lañ digle. Kon nag moom rek, ñun taalibe rek Maanaam ndigal rek.
Daa mel ni yéen ci samedi bu nekk ngeen di indi léegi, te ren première koor tasanteeg samedi.
Waaw, incha Allah.
Waaw, kon après da ngeen di waajaat benn samedi bi.
Incha Allah. Moom koy fi séenee. Waaw, di ñaan Sëñ Assane Fall mi nga xam ne moo fi xalifa Sëñ Saliou Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te mu yàgg ànd ak moom. Ñu ko fekk moom Sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Serigne Matar, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi. Liggéey bu am solo yaa ngi koy amal fii, ndax lii bokk na ci liggéey bi, ci la bokk. Mu mel ni dañoo ànd ak sëriñ bi nga xam ne mooy suñu sëriñ bi, Sëriñ Modou Anta moom Sëriñ Abdou Ndakaaru moom Maam Saliou Fall, nga xam ne mooy jëwriñu sëñ bi ci ndogu yi. Ndogu yi moom la ko sëñ bi teg ci ay loxoom, waxtu wu nekk it moo koy taxaw. Mu mel ni ndigal li nga xam ne jógee na ci sëriñ bi, bi mu tàbbee ci moom it da ko woolu, wax ko li nga xamante ni bi mooy ndigal. Waaye mu mel ni ndigal loolu jëfe nañ ko, ndax ndog yi fexe nañ ba togg ko ci ak cell goo xamante ne bi mbooloo amu fa, te it na ko sëñ bi santaane mbooloo dajewut ba nga xam ne daal def nañ loo xam ne waroo naa ndigal. Kon sëñ bi la ko sëñ bi taxawoon waxoon, taxaw na ko ba ndog yi mat. Mu mel ni nag ni ko sëñ bi waxee rek, loolu rek laay waxaat. Sëñ bi mi ngi soññi mboolem taalibe yi nag, bawul kenn ci liggéey bi nga xamante ne bii kat mooy liggéey bi sëñ Tuubaa bii ci ndog yi. Ndax xaj na daje bi mënta nekk, waaye fépp foofu taalibe nekk it xam nga ne ndogu yi dañu koy amal, day wéy di am waxtu wu nekk. Kon fépp foofu taalibe nekk, boo mënta ñëw, sa jëf nay tàbbi ci ndogu yi, ñu di ko ànd liggéeyal ko Serigne Touba. Ndax loolu kat ndigal la loo xam ne fi lañ ko fekk, tey nu réew mi mën a mel ak lu mu naq naq du tee dees na ko amal incha Allah. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp, day xam ne daal ndigal li mooy loolu. Wasalaamaaleykum.
Fii nag nga xam ne moo nekkoon bayal bi di buntu kër xalif général de Baye Fall, ku ne xam ne ni fii ba tëli ba ak mbedd mu nekk nga jël fi 100 mètre, nit daaw fi xaj, ndax lépp lu ajowoo ci sëñ Cheikh Jëmb Fall da daan ñëw ak mbooloom. Waaye nag gis nga ren ni nga xam ne tey noonu la libre, waaye lépp rek ci ndigalu sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, moom mi nga xam ne moom lañ jox addiya ji. Ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ñaanal njiital réew mi, président Macky Sall, lii nga xam ne moo dugg ci àdduna bi ba ñëw fii ci Sénégal ci loxoom nga xam ne moo jiit réew mi. Ñu ñaan nag suñu borom génn ko fi, génn ko ci réew yëpp ba ñu mën a delluwaat ci activités yi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm it autorités yi nga xam ne ñoom it ñu ngi nekk ci liggéey bi ñoom it ngir bëgg rek xeex bi wàññeeku. Waaye docteur yi ak ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum paj mi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje. Mu nekkoon seen site internet bayfalgui.org, seen reportage Makhtar Ndiaye Baye Fall borom bagage yi. Di sant waa bitim réew ak waa biir réew ak ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ne mooy site internet bi bañ mën koo jàllale. Ministre au conseil président Arona Coumba Ndoffène Diouf moo leen doon may seen émission Ndogu Baye Fall.